Lii rek ko yàq, foo jëm mu tàddeel la. May yéen kii li muy colxati nii.
Dematuma.
Lu tax dematoo?
Te aw ma fi beneen dàll.
Booy jënd dàll bul xool taar, xoolal marque bu baax. Bu doon Minam du demee nii. Ñëwal ñu dem jëndi marque bi.
Fii ba biir Dakar bu ñu demee dañuy tardé.
Minam boutique buy jaay dàll boo dugg laajte marque bi ñu jox la ko marque bi. Am na Minam. Sëñ bi na nga def?
Maa ngi fi yaay booy.
Am nga marque Minam?
Marque Minam am na waaw. Ban modèle ngeen bëggoon?
Xanaa bu rafet rek. Faama waaw. Kii nu may waxee moom mu won ma ginnaaw.
Waaw yaay.
Waaw awa.
Noo def?
Maa ngi sant Yàlla.
Man xam nga marque Minam.
Faama moo ko xam, moom rek lay sol.
Man Minam mooy sama marque. Xam nga man nag damaa bëgg lu baax. Miss Fashion si la.
Moom it loolu la. Moom it moom rek lay solo.
Élégance, classe, tendance, chic. Les chaussures Minam ont passé l'épreuve de la qualité en devenant un point de référence pour toutes les femmes. À toutes les femmes, Minam vous offre une myriade de modèles disponibles partout dans le monde. Minam Boutique, la mode, le choix, le prix. En cette période de chaleur, pour garder le sourire et le bonne humeur avec sa large gamme Like. Vous avez le choix entre Like Pur qui incarne la classe, Like Candy, joie de vivre, Like Secret, et tu peux le faire avec Like Yes, We Can Do It. Et les hommes ne sont pas en reste avec Like Number 10 ou Like numéro 10. Avec la large gamme de parfums Like, sentez bon tout le temps.
Bàyyi leen di jaawatle buzz wala bruit, xàmmeetuñu lan mooy buzz wala bruit. Ku jóg def li la neex buzz wala bruit, Sénégal buzz wala bruit. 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 Buzz wala bruit.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ndiaga Mar noo def?
Ça va.
Yaa ngi toog.
Ça va bien.
Ndakaaru ñëw na.
Ñu ngi ci kaw mais patienté tuuti.
Maa du yàgg.
Non non.
Nu ngeen def ak fii?
Ñu ngi ci jàmm rek.
Nii daal ko xumba xumbalee toog.
Waaw gis nga nii rek.
Ah non non baax. Ndiaga Mar nii nga def a baax.
Ah.
Ndaa am na fi, damaa bëgg a naan ndaa.
Ndaa.
Waaw.
Papa yaa ngi laaj lu yàgg ndaa.
Nga ni.
Ndaa mu fi de.
Lii tax Ndakaaru mbar yomb fi.
Gis nga de.
Sall foo nekkoon?
Tàgg rek. Embouteillage bi ak taw bi ma tee.
Heure bii.
Waaye Ndakaaru xam nga rek. Rendez-vous géwël la lu ci waay am jël. Rendez-vous géwël moom Dakar dina ko maa la ko wax.
Voilà. Attends là, je te reviens là. Une minute.
DG.
Ça va Ndakaaru?
Ça va, alhamdulilah.
Ça va bien? Vous allez bien?
Sant bu baax. Alioune Mbaye.
Alioune Mbaye, ah je le reconnais là. Il est déjà vu.
Ndiaye Teranga. Mooy DG bi.
Ah kon alhamdulilah. Ndax Ndiaye Teranga bu dee xàmmee nga ma sama xel day dal. Ndax teranga ji ngay def ci réew mi ñëpp a ko yëg. Kon nag bu ma ñëwee nga ne ma xàmmee nga ma mooy teranga ji dina ma dal. Ndiaye Jaata Ndiaye la wala sungu ma ci bell ban Ndiaye la ci?
Non, Diatta Ndiaye.
Alioune Mbaye wàccal ci suuf xaar ma ci salle d'attente bi.
Du bàyyi ma xumba xumbal ko.
Wàccal xaar ma ci salle d'attente bi, wàccal xaar ma si.
Kon déedéet tout à l'heure.
DG.
Oui.
Émission yi laa bëgg accélérer nii ak ñëw.
Ah bon, émission yi?
Waaw.
Mais bon, où est l'autre?
Non, ñëw na bu yàgg, mi ngi ci biir.
Mi ngi fi.
Waaw.
Mais bon, tu es au courant là, nous sommes tenaillés par le temps.
Non DG, t'inquiète surtout pas, loolu dinaa ko gérer.
Foog mu gaaw.
Dinaa ko gérer, amul benn problème ah. Maa ngi dugg waxtaan ak ñoom.
Ok.
Mais nga sóoraale paas.
Passe transport.
Waaw, transport waaw.
Bon, combien?
Kenn ku ci nekk 50 000 ah.
50 000.
Non, kenn ku ci nekk 50 000 muy 100 000. Fu ñu jógee moo sori quoi, looloo tax.
Ok, t'inquiète, y a pas de problème.
Ok, waaw, merci DG.
À tout à l'heure donc.
Ah, mooy yow.
Ku doon laaj Faali
Mbaye Diop, gis nga Alioune Mbaye, Alioune Mbaye, déglu ma rek Alioune Mbaye.
Ndakaaru.
Nee naa la fii maa yor micro bi, yor ampli bi. Bu ma la joxee micro taal ko nga wax, su ma la joxul micro bu ko këf.
Waa déet, lu ma def?
Mais yaa ngi dugg bureau DG léegi commencé sa kii yooyu noonu di wax sa.
Ah waa, mais àbb la micro bi wax ci DG, dama yaakaar dara nekku ci rek.
Non, abbo micro bi da nga ko këf.
Waaw, xam nga dafa am loo xam ñun communicateur traditionnel yi bu ñu présenté ñu mel ni ndaanaan bi, c'est-à-dire boo waxul ci ñoom day mel ni da nga leen di sewal.
Non, man déggoo lu mu la wax, micro bi maa ko yor, su ma la activé nga activé.
Kon jeex na. Comme te li nga bëgg dinaa la ko defal.
Lii moom day leer balaa ñoo continuer. Yii bu ma amati. Waaw, kon baax na.
Dootuma wax.
Léegi yéen ñaar waxtaan ngeen.
Waxtaan ci lan?
Émission làmb bu mu la expliqué woon.
Waaw.
Dama gis saay kat sénégalais yi bëgg ko, ma bëgg ko cee boole. Xam naa ne dina gën a neex.
Ndakaaru, xam nga la laa bëgg nga xam ko, émission bi ngay xam man géwal nga wax, mu nekk suñu culture, ñu jàng histoire di ko waxtaanee. Léegi yow naka la ñuy defee émission làmb boo xam géwal la, da ngay xam culture générale nga di ci boole kii nga xam ne du géwal.
Yow yaa mën a wax lu ne ci ginnaaw dëgg. Kii nit la. Yow man su ma dul géwal lan la? Yow mi yaa dul géwal.
Yow la moo la def géwal?
Man ma bokk ci aji naa mi ci ndoor njarka démb ngi ci làmbaay njiin fara maaren.
Yow daal Wally Seck tijji na maaren rek ku mu neex dugg.
Man waali yóbbu moom maarina dama faa fekk.
Fu mu la fekk maaren?
Dama faa fekk.
Mbaye Diop arrête, gis nga xam la laa bëgg nga xam ko. Mbaye mënoo dem France def.
Yow foo bokk?
Gis nga man bu ma la doon wax dama lay wax ni al tëgg ndaak al tëgg Sadio Samba Diarra Mbaye. Ñu ni ma loo bokk ak Samba Diarra, ma ni leen al soxna Mbaye mi nga xamante ni mooy frère Samba Diarra moo jur Fatou Mbaye, Fatou Mbaye jur Sidi Mbaye, Sidi Mbaye jur ma.
Mu ñëw man bu ma waxee bu ñu ma laajee nu ma doonee géwal, dama naan Mataara jur Babacar, Babacar jur Saam, Saam jur ma.
Waaw. Sam man Baye Sambu Thiès.
Saam Seck. Waaw. Yow da nga koo xam.
Bien sûr, yow kon yow loo bokk ak Moussa Seck?
Moussa sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Moussa ma ca France.
Yow loo bokk ak Aspen?
I da ngaa xam aas.
Sama nijaay la.
Kon donc lii warul nekk problème.
Ok, warul nekk problème, mais nag dafa am loo xam ne xam-xam la, parce que géwal day nekk sa yaram nga di ko doxee di ko waxee, wala mu nekk sa wee wala ba say bët. Moom nag comme géwal bu rate la, dama bëgg nga xoolal ko beneen émission, mais émission bi mënu ci nekk.
Géwal bu rafet. Yow man ma toj. Man sama talent tax ki indi ma fi ah.
Talal la jëlal ngoyaan jël làmb nga toj.
Wa yow toj làmb ji. Man làmb ji ku ne xam ne ma ci làmb ji.
Léegi dama lay laaj benn question ci làmb. Maam Gorgui Ndiaye kan la mujjee bëreel?
Maam góor gii, maam góor gi, maam góor gee ngay mujjee bëreeg maam njambaan. Làmb ja albela ko arbitre mujj sax am. Ndax dañoo ñëw ba ci def signature contrat ba war a sëgg, beneen mbër bi amee malaise.
Du mujj am kay. Yow yaa rafetul lay.
Xam nga ni lii xam-xam la.
Lan mooy xam-xam?
Lii.
Buy ma sa waay xoolal. Man bi ma fii ñëw projet nga ma wax. Ñu wax projet bi ba d'accord yow yaa ma woo non. Kon nag mënuma ñëw ba fii di ko bokk kii nga xamante ne xamul dara. Lii mu feex duy suwar.
Gis nga Alioune Mbaye, nee naa la lu benn mën ñaar ko dàq.
Ñaar ñu xam.
Waaw, mais même sax bu xamul mais nga xamal ko.
Non non, na dem uti beneen làmp.
Xanaa ki nekkatul sa mbokk, yow tamit teg ko rek, teg ko ci raay bi.
Waaw, am na loo xamante ni nag kon ci condition lenn lay mën a doon, mooy plateau bi man maa fay toog. Kilim bi di ma ëpp, moom mu doon reporter dem ca àll ba. Mu jaral ko lu ne nag, mbër mu ne mu daw jéem a dékku li nga wax indil ma ko.
Bu dee loolu rek man garaawul man, parce que loolu liggéey la, nangu naa ko. Man ñime naa lu metti ah.
Ok ok ok.
Waaw, man géwél bu ñime lu metti la, lu tàng rek laa ñime.
Ok, léegi xam nga léegi ni ñuy def ah. Léegi da ngeen ñuy dem, man après dinaa la woo téléphone yow.
Dem fa. Luy loolu? An sama transport?
Transport.
Ah mais dégg ñu indi ba fii te doon jox transport.
Wa yow Aliou Mbaye, émission lamb bu gën a mag ci Sénégal laa la jox, jiital la, yow nga war maa fay di ma laaj transport.
Man maa la war a fay.
Aliou Mbaye, xam nga léegi nii non
Man maa la war a fay. Man bokkuma ak ñooy di topp ci ginnaaw émission de.
amul problème. Xam nga léegi ni ñuy def ah, nañ ko bàyyi.
Ndokk
Nañ ko bàyyi léegi, amul problème, nañ ko bàyyi.
ndokk.
Dafa ndànk, may ma rek. Damaa bëgg sa nga toj sa bopp bi, Te utiliser sa xel mi. Yow looy yow xanaa da nga dëgg liggéeyu jàmbur.
Mbay xoolal, jugal ñu dem, lii dañuy ñàkk a Sa waay wuy ma, yow léegi loo décidé?
Dewuma.
Man pare naa ci de.
Pare nga ci la?
Bàyyi naa bu yàgg, boo leen waxee ba pare ngeen jug dem. Pare naa ci, bàyyi naa de.
Man de fii laay toog, bàyyiwuma de. Man de bàyyiwuma.
Léegi sax comme moom Yàlla dafa dogal ñu daje fi muy sama mbokk, mën naa nangu lu ma bañoon ngir Yàllaa ko mbokk. Léegi amu problème, bàyyil ñu dem.
Kon donc mën nañu avancer ah.
Waaw.
Kon baax na. Léegi dama bëggoon tëgg làmb.
Waaw, jot na.
Xam nga Tata Tombe te mu nekkoon ci 72 heures booy bambara yi di daanu rek.
Tata Tombe, Tata, ah, Tata Tombe bi demoon Japon.
Voilà.
Yoga la fa doon def.
Du yoga, sumo.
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 Sumo la moom.
Voilà.
Sumo, mais Tata Tombe baax na.
Moom laa bëggoon nag nga wutal ko adversaire.
Xam nga fi mu ne nii ak làmb ji fi mu toll, pour nga dugg faaw nga jël mbëru communication jox ko bul xaddi.
Waaye bul xaddi lan?
Bul xaddi, Tata Tombe làmb la.
Lii laay waxati. Xam nga lan la, man Moodu sama xarit la. Sànq ñoo añu Moodu Lo te dafa amul combat, combat ba avorté.
Modou ma,
Dinaa ko indi ñu bu mu boole ko suwaay.
mais yow nit nga, yow Modou Lo instant bii di sunu roi des arènes nga ko làmb ji. Yow xam nga kuy Tata Tombe, xam nga ko ba nga naan Modou Lo. Li nga wax comme Yàlla ak Yàlla, yow waxuma say wax. Xam nga nu ñuy def, bu lay bul xaddi neexu la, booy Tafa Mbër mi ngi fi te temps yi mi ngi ci forme, mën naa la boole ak Tafa Mbër, adversaire am la. Bu ko defee drapeau bi bul sonn, Mame Boye Diao, sëñ Ablaye Diop xaas nga toj fi. Wii làmb ju neex nga yam.
Amul problème, yow léegi yow après dinaa la woo téléphone.
Waaw, ok.
Ñu finaliser waxtaan ci drapeau bi. Ba pare teg ci dugg bi nga dugg sànq.
Waaw.
Ba këf micro bi wax li ngay wax.
Boo waxee loolu damay rus waay.
Non, amul problème. DG may na leen kenn ku ci nekk 10 000 francs paas.
Nga ni
DG moo mën a séddale waaye.
déet, da nga koy wax ci olof, xam nga tubaab day yàq xaalis, da nga naan 2000 ci lay gën a bare. La ilaha illallah.
Kon may na leen kenn ku ci nekk 2000.
Aw nee naa la 2000 bu amoon jom bàyyi poosam, ndax ni mu koy def kenn du deese ci ñun, kenn du deese.
Waaye alhamdulilah. Kontaan nañ trop waay, kontaan nañ trop waay.
Kon jeex na léegi yow, kon faaw ñu def plateau pour ci préparer làmb ji. Bu ma jógee fii dinaa dem ci Tafa Mbër, amul problème.
Amul benn, jeex na tàkk. Yow déglu ma rek, dinaa la woo téléphone, dégg nga.
Kon maa ngi lay déglu.
Baax.
Saa di nga kontaan de.
Jërëjëf Ndakaaru, cey Ndakaaru.
Liñ ci bëgg yëpp di nga ko ci am de.
Maa la ko wax.
Ñun géwël rek.
Ah, 80 000 sama poche.
Oh Ndakaaru. Voilà kay.
Sama waa jàkk yi. Waaw, mais comme tey fii la.
Mais oui ma toogal.
Non, saa yi mënu ma toog fenn.
Waaw.
Damaa yàqamti foo ma delluwaat bureau ba nii nii.
Waaw Ndakaaru, yow li ma def keroog noo ko mënee?
Lan laa la def?
Sa xale bi. Yow maa ngi ñëw fekk affaire en absence am.
Ah.
Ma rappelé ko boy bi salaamaaleykum maaleykum salaam mu ngay ñaan kóol.
Non, wala saa yi xam nga nu ñuy def, ah. Supprimer le numéro booy bi. Supprimer ko wala xoolal yóbbu ko sax liste noire.
Jar na ko.
Non, yóbbu ko liste noire, bu la woowee boobum la jot. Amul problème, man fan yi damaa nekk ci casting. Am naa ay xale yu xees yu baax yu am situation. Dinaa la ci jox benn. Mais nag loolu yëpp dafa am lu ma àndal de.
Waaw. Kii yow koy nekk si man ma nekk si yow rek. Waaw.
Kon baax na saa maa ngi dem ñaan, dama yàqamti.
Waaw baax. Bu ko dox quoi.
Non, dama yàqamti saa.
Waaw mais dara léegi léegi. Saa yi. Ko bu def mais naa la nag. Bu ko neexee moom naa la quoi.
Waaye yow fan nga jëm? Xanaa da nga am RV ak président.
Président ban? Non, Ndeye Fatou, man waruma président de. Président moo may wër.
Mais sañse nga de.
Ndeye Fatou, saa su ne ma ne la ndaanaan bu ñëwee taxaw bul ko ne sañse nga, ne ko sañ seeti nga, ndax dëkk miin.
Ok.
Am DG bi ñu ci kaw.
Mi ngi si kaw.
Ok.
Waaw, pardon, ñëwal yow. Affaire série yi ma la waxoon ba tey mooy loolu de, déggaatuma la si.
Mais Ndeye Fatou, yow kon yaa ngi ci loolu ba léegi.
Nee naa la dama bëgg am buzz ni ñoom.
Mais léegi yow tey bu mu la doon jël pour nga jouer série, yow ban genre série nga bëgg di jouer yow?
Affaire amour, sentiment.
Tey mbëggeel. Kon yow am nga mbëggeel nii ci yow nii.
Dama koy dund booy.
Pour man jaaykat du am sentiment.
Ma laaj la, xanaa jaaykat du nit? Waaw.
Bonjour.
Ndeye Fatou, yow lii ba léegi jugagoo ci.
Xamal laa bëgg, suba booy ñëw nga andi ma siwo graisse, ndax kii comme ku dof. Andi ma siwo graisse rek ma diw ko ci escalier ba mu tooy, mu tarxis daanu tam may ñu jaam.
Bonjour. Tu vas bien? Ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm? Mbaa jàmm lu may xoole?
Si, jàmm la kay. Mais tu es ravissante là.
Non non, gara xam nga léegi ñuy def man combat bi man dinaa ko àngu, man dinaa ko jël. Gérer ko. Kii genre yi maa mën ci ñoom dara.
Ah kon de bu yeboo nga gaaw ci, ndax Ablaye Ndiaye ma ngay dem de. Instant xale bu jigéen bi mu ngi koy détourné, bopp baa ngi dem. Yaa ma gën a xam daal. Xale bu jigéen bi day taayu noppi. Gisoo taayu noppi ni mu bàyyee ko.
Anyway, amul problème, xaaral ma yéeg, dégg nga. Maa ngi wàccaat léegi.
Ok.
Dama la mere de.
Ci la noonu.
Xamoo ci lan? Yow fii leen dem sama kër pour liggéey ci scénario bi, ma am fu ma dem ñëwaat rek gisatuma la. Ah, loolu yëfu nit la. En plus ma woo la, monsieur du jël téléphone am.
Non, mon téléphone est sous silencieux.
Arrête, waxu ak dofte. Donne-moi tes raisons. Lan moo tax nga ne fees taw? J'ai pas compris. Yow laay waxal de.
Ah si, mais li ma fa fekk.
Lan nga fa fekk? Eh, lan nga fa fekk?
Mais da nga soppeeku ci man.
Dama soppeeku. Soppeeku comme, c'est-à-dire j'ai pas compris.
Li ma fa fekk. Short bi.
Short bi? Lan moo nekk ci short bi? Lan moo ci nekk? Xanaa neexu la?
Mais c'est juste que je suis sentimental quoi.
Eh, safu la?
Ah si.
Siiw lan?
Si, saf na ma.
Saf na la sàpp?
Bien sûr.
Bu baax. Ah? Ay, leen rek laa bëgg nga xam ko. Gis nga yow, di la dugal ci man génneew la ci. Génne scénario bi ñu liggéey.
Bon. En tout cas, on a un travail.
Dañoo toog fii sama wet.
Tata Tata Tombe, waaw.
Tata Tombe.
C'est que kii bi tur bi dafa xaw a.
Bul yàqu tur bi, Tata Tombe.
Tata Tata Tombe.
Tombe, waaw.
Ñu ngi lay nuyu. Tey nag dañoo ñëw fii ba si fii ci ñaari tali seet si la di xool naka ngay préparer sa combat bi.
Waaw.
Su ko defee rek ñu bàyyi la nga nuyonteeg mbokk internet Leuz TV yi.
Soxna Mariama, gërëm nañ la ci ñëw bi nga ñëwal Sénégal pour maanaam découvert kuy Tata Tombe. Fekk nga ma sama koñ ñaari tali, ñu ngi ci écurie bi di bëre, nekk ci contact yeeg yëpp nii ci boppam. Mais laaj nga ma lu am solo, ndax man mbër laa boo xam ne kenn du ma laam-laamee Sénégal te kenn du ko laajte. Fii nag maa ngi fi bàyyeekoo 72 heures booy bambara yi laa fi bàyyeekoo, bëre fi, jël teraanga ji maye ko, bàyyeekoo fi dem Japon.
Mais yow loo wuti woon foofu?
Ma demee Japon nag defuma fa cadre mbër, maa ngi fa def cadre bu ñuy wax sumo. Sumo boo ko déggee beneen xeetu bëre la boo xamante ne ñoom seen aada la ñoom foofu. Moom laa fa pratiquer, bëri ko fa. Fii ñun roi des arènes lañu am, ñun foofu noonu ñu ngi am empereur. Empereur bi nga xamante ne nag moom moo dajale li nga xamante ne moom moo fa nekk ci capital ba, man la. Man maa fa jël ñii combat yu doy waar laa fa bëri, ñii ay tànk yu dem mag, ñii ndigg lu dem mag. Man daal saa waay toj naa fa, li xale naan toj nga ko, toj naa ko. Léegi nag bi ma ñibbisiwaatee Sénégal nag mooy sama retour ci quoi li nga xamante ne mooy wàllu combat lutte contre frappe bi nga xamante ne ñoom ñi nga dégg fii ñoom ñoo fi mën, ñoom moom la ñuy def, moom laa bëgg ñëwaat commencé waat ko fi Sénégal.
Mais yow lu tax amagoo jabar ba léegi? Parce que du man maa koy laajte nag, téléspectateur ñoo koy laajte.
Mais jabar moom saa yi moom man ma am jabar, ndax yi may galaaj yi ma yor dafa sens.
Ay galaaj yu bon laa yor, galaaj yu dangereux. Moo tax ay ca tem ca tàddoor yooyu noonu, man fi mu toll nii digaale wu ma ko ak kenn. Galaaj yi ma yor bon da lay sànq sànkaale, dafa doy waar daal. Maanaam loolu du waxu sax ay waxu du explication yi ni nga ma laaj ni fi nga ma laaj ne dafa xaw a sori, yabal foofu.
Mais yow Tata, du loolu laa dégg de.
Ah, lan nga dégg?
Dégg naa de nga kii.
Damaa lan?
Dangaa mënul laa dégg.
Damaa munul. Yow yaa may wax loolu, yow da ngaa yabaata yow. Yow ku yabaata nga yow. Te et puis man daana xamal dara, su fekkee ci buzz nga bëgg jaarale ko ci man, man doo am ci man, ndax man bu ma la dóoree pour nga am buzz doo jaarale ci man.
Mais du buzz, dama dégg nit ñi di ko wax.
Ma ne la yow bu fekkee buzz nga ma ne yow da nga yabaate, bu fekkee buzz nga bëgg mu jógee ci man, ma dóor la nga am buzz du jógee ci man.
Question bi damaa ko Téléspectateur yi ñoo koy laajte, Tata.
Oui, maa ngi dugg si biir kër gi sax, yéen ñaar ñi ak sa caméraman, bu ma leen fi fekkaat yéen ñaar ñëpp, bu yóbboo ngeen jóg dem, bu leen fekkaatee di ngeen xam ne lépp dëgg la. Baax na.
Mohamed, ñu dem gaaw.
Lina, taxawal, taxawal. Woo naa la ci jàmm, soxla woo jàmm ji. Toog lañ ma ne la gérer sa buzz te ba maag bruit bi nga ne mukk du ci dal, da ngay wut bruit. Fii mënoo football lu ma jaaxal, ndax loo football rek coach naa lu ko raw. Lu leer laa la wax, bruit nga bëgg nag dinaa la sol bruit ba nga dawal, leer laa la wax.
Waaw, Dakar.
DG.
Waaw, mais soppeeku wala ne melawul nii sànq.
Mais topp ni Sénégal di doxee rek DG.
Ok.
DG, nee naa la boo ñëwee ci réew, xool lu waa réew mi bëgg ngay doxee noonu. Xam nga waa Sénégal lu ñu bëgg lii sañse.
Donc moo tax nga changé wu nii.
Ci lii la ñuy jugé nit, apparence.
Ok.
Dama am rendez-vous bu rëy bu ma war a dem. Te nii nii laa mën a def bu ma demee ni teg ba ca palaasu gor gi.
Ok, mais bon, je pense que gisante nga ak Lina.
Lina.
Ouais.
Waa si, moo doon wàcc léegi, gisante nañ.
Parce que séance d'écriture yi ñu ci bëgg a sori, avancé nañ bu baax. Waaw, ñu desee moom bariwul, xam naa ñu démarré affaire yi.
En parlant de scénario sax. Mais DG, dama gis benn actrice bu mag, ñëpp bëgg ko, di ko seetaan ba pare teg ci, et puis daka jàng, professionnel la, njool ca kaw, teint noir, rafet. Tey jii kooku buñ ko mettre en avant suñu produit, dañuy am buzz, sponsor yi dañuy daw daw suñu ginnaaw, ñuy encaissé.
Dakar, loolu xanaa beneen série la.
Non, série bi.
Léegi lu ñuy def ak Lina? Da nga dof wala? Dis-toi que actrice principale bi moom la.
DG, dafa mel ni maag yow suñu waxtaan keroog bi mooy ñaar de.
Lan noonu?
Da nga samp cuukeel di.
Xam mais donc ma përi ànd ak moom.
Mais boo périer takk suuf nag.
Takk suuf faxasu mu ngi fi.
Nga faxasu.
Ah mais pourquoi pas.
Mais DG, yow ndekete biiru picc nga yor, da nga gaaw a suur.
Lan noonu?
Mais gis nga Lina, mais dafa xeesal.
Non, toi aussi Dakar tamit ne sois pas pessimiste.
Si, dafa comme yaram bi.
Non, Dakar, toi aussi kii métis la.
Ban métis? Xanaa métisu ndàngal ma la.
Nangal ma waa mais donc bu dee métis nangal ma kon ma tuxu ànd ak moom.
C'est DG. DG, lenn moom dinaa la ko xamal. Gis nga dëkk bi, ponkal bu fi daanu ñaari yee ko daaneel.
Ñaareel noonu.
Muy xaalis ak jigéen. Xaalis mënu laa daaneel ndax maa ngi fi, maa ngi koy gérer. Mais jigéen boo moytul yow moom moo lay daaneel te bu xees.
Ndakaaru man jigéen bu xees motivation la ci man.
Ah, da lay motiver.
Daf may motiver.
Ok, loolu laa xamul woon. Lu ci kanam raw li ba.
Ah bon?
Waaw, man maa ngi dem.
Donc à tout à l'heure.